Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV di seen acte du jour. Kii di Matar Diagne di akub étudiant en master de droit public ci biir université Gaston Berger bu Saint-Louis, dañ ko fekk ci akub buum buñ daal di jatang. Si li ni mel nag, xamuñ ndax moom moo rey boppam wala daa am ku ko daal di rey, waaye lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Matar Diagne bàyyi na akub lettre daal di àddu si lu sabab mu daal di génn àdduna. Si lettre boobee nag, kii di Matar Diagne ne bis buñ gisee lettre am boobee mu bind, dina daal di fekk mu daal di nekk barsàq. Nee nag moom dee ci gore moo ko gënal dund ci gore di. Ne ci atum 2020 la daal di am bagam avec mention, daal di nekk premier du centre. Waaye nee nag ginnaaw ba mu amee bag boobee, ay weer lañ ci daal di teg am benn feebar bu ko daal di dal. Nee nag moom bëriwul woon dara lu mu doon àddu moom ak ay nit, ne lu ëpp ci temps da doon beru, waaye ne feebar boobee nag moom moo yokku beru bi nga xam ne moom la doon amal jëmale ko ci nit ñi. Ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw ba mu bàyyeekoo fa mu dëkk te muy ginnaaw raay daal di dem ci biir université Gaston Berger bu Saint-Louis, ne dafa continuer di gën a beru. Ne li ni mel nag moom moo sababoon am ñu nga xam ne dañ ko doon dëkkal fu mu dëkkul, di wax que ne ku bon la, bëggul nit, moom moo sabab muy beru, ne di jël ay xeetu wax yu ñaaw yu gën a bon di ko jëmale ci ndoddam. Ne nag li ni mel moom moo sababoon ñu bëri jëloon ko daal di koy boddi, booleetuñ ko seeni mbir, mu gën a continuer tamit di gën a beru. Ne naqari xol bu mu doon dund mënatu ko woon a supporter. Ne li ni mel moom moo sabab mu daal di jël ndogal daal di amal jëf joojee mu daal di amal ngir sénégalais yi daal di jaaree foofee daal di jàng que ne nit bu amee feebar waroo ko xeebal feebaram, waaye danga ko war a daal di jege, daal di koy jàppale ba mu génn ci feebaram boobee. Waaye tamit ne ngir ñu bañ koo daal di fàtte, bind na akub livre daal di koy dippee La fuite des indésirables bi nga xam ne ci immigration clandestine lay daal di wax, te ne bu fekkee ne publier nañ ko ci ginnaawam, bépp xaalis buñ ci daal di am nañ ko jël daal di koy fajee yaayam bi nga xam ne AVC da ko daal di dal ba mu daal di paralysé. Ne tamit moo ngi jégalu papaam ak yaayam, ay xaritam, ay frère ak sœuram ci jëf joojee mu daal di amal. Ginnaaw li ni mel, kii di colonel Cheikh Sarr mi nga xam ne dañ ko tuddoon ci coow lu jaaroon ci diggante ñaari homme d'affaires yii di Doro Gaye ak Zahirulahi Sow, te si li ni mel ñu tegoon ko ci loxo ba noppi daal di koy bàyyiwaat. Ne moom ak i avocat am daal di nañuy entamé benn procédure judiciaire ngir ñu daal di koy setal ba mu set wecc ci coow loolee. Coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne Zahirulahi Sow moom moo porté woon plainte Doro Gaye ngir mu daal di koy fay 1 milliard 200 millions de francs CFA yi nga xam ne da ko triandé woon ginnaaw ba mu koy jaay ay terrain yi nga xam ne dañoo nekkoon ci weti aéroport Léopold Sédar Senghor. Si li ni mel nag, kii di Doro Gaye ginnaaw ba muy jàkkaarloog enquêteurs yi dafa nangu woon que ne moom moo triandé woon homme d'affaires bii di Zahirulahi Sow, ba li ni mel sababoon ñu daal di koy placer en garde à vue. Waaye tamit enquêteurs yi ginnaaw bañ daan wéyal di daan amal ay enquête jëmale ko ci coow loolee, dañoo demoon ba gis que ne kii di colonel Cheikh Sarr dafa laale ci mbir mi, ndax moom moo yombaloon Doro Gaye lu sabab mu daal di mën a triyande kookee di Zahirulahi Sow. Si li ni mel nag dañ jàppee woon kookee di colonel Cheikh Sarr daal di koy toppee complicité d'escroquerie ba noppi tamit daal di koy placer en garde à vue. Ba tey si coow loolee, kii di Doro Gaye ak colonel Cheikh Sarr ginnaaw bañ leen placé en garde à vue, dañ leen a daal di mujjee may akub liberté provisoire ba noppi daal di leen di dóor contrôle judiciaire. Waaye nag si li ni mel, kii di Doro Gaye dafa dawoon génn ci réewu Sénégal bañ lancé akub mandat d'arrêt international jëmale ko ci jëmmam, ñu daal di koy mujj teg loxo fam làqatu woon ca biir France. Ba tey ci coow loolee, ay avocat wu colonel Cheikh Sarr ñoom ñoo daal di jël dossier boobee daal di koy yóbbu ci chambre criminelle, ndax ñoom ne dañoo bëgg ñu daal di setal seen client bi di Cheikh Sarr ci coow li nga xam ne dafa daal di jaar ci diggante Zahirullahi Sow ak homme d'affaires bii di Dora Gaye. Ndax ñoom ne juge bi nga xam ne moom moo doon instruire dossier bi daa amaloon ay vice de procédure, maanaam daa am ay étapes yi nga xam ne da ko waroon a daal di amal ba muy topplu seen client bii di colonel Cheikh Sarr, waaye ne juge bi da ko sëte woon te ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di attaqué ndogal lu juge d'instruction bi jëloon ngir ñu daal di neenal bépp topp buñ toppoon seen client bii di colonel Cheikh Sarr ci coow li nga xam ne dafa daal di jaar ci diggante ñaari homme d'affaires yii di Zahirullahi Sow ak Dora Gaye. Ginnaaw li ni mel, kii di Ayoba Faye di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal andi na ay leeral daal di koy jëmale ci différence bu daal di am ci mandat de comparution buñ jébbaloon kookee di Farba Ngom ak simple convocation bi nga xam ne moom lañ ëpp di joxe ci réew mi di Sénégal akub nit bu ko yoon soxlaa. Si li ni mel, kii di Ayoba ne bu fekkee ne dañ laa jébbal mandat de comparution biñ jébbal Farba Ngom, ne ci bés bi nga xam ne yoon dalaa soxla ci réew mi di Sénégal, ne sa teewaay par la force lay daal di doon. Ne heure buñ la convoqué bu passé ay quelques secondes, ne police ci wàllu boppam moom moo lay fekk sa kër daal di lay andi ci poste bi nga daal di uy yoon par la force. Kii di Ayoba Faye daal di wéyal ne bu fekkee ne nag dañ laa jébbal akub convocation, ne bés bi nga xam ne moom la la yoon daal di soxla, ne bés boobee boo fa ñëwul, ne yoon amaana du la daal di jëli sa kër, dalay oo rek daal di lay tëggalaat beneen rendez-vous ngir nga daal di ñëw daal di uyu ci yoonu réewu Sénégal. Ne li ni mel nag moom mooy différence bi nga xam ne moom moo am ci diggante mandat de comparution ak simple convocation. Ginnaaw li ni mel, kii di Amadou Ba di njiitalu mouvement politique bii di la nouvelle responsabilité yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ bu baax gouvernement bu bees bu fi daal di nekk. Si li ni mel, kii di Amadou Ba ne depuis ba mois de février tàmbalee ci réew mi di Sénégal, ñoo ngi nemmeeku ay accident yu bëree bëri yi nga xam ne daal dinay sabab ay nit ñu bëree bëri daal di si ñàkk seen bakkan, waaye tamit ay nit ñu bëree bëri daal di fay gaañu gaañu yu métti. Waaye ne lu accident yi di tartar ci réew mi di Sénégal, déggul gouvernement bu bees bi daal di génn benn yoon daal di àddu jëmale ko ci li ni mel. Ne li ni mel moom moo sabab muy naxarlu ba fu dooleem yam taxawaay bi nga xam ne gouvernement bu bees bi daal dina koy amal jëmale ko ci accident yi nga xam ne ñoo ngi am te di sabab ay sénégalais di ñàkk seen bakkan. Ne lu war gouvernement bu bees bi moom mooy ñu génn daal di àddu ci li ni mel, waaye tamit ñu daal di andi ay saafara ngir accident yi daal di wàññeeku bu baax a baax ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.